وجهت كلي للودود الصمد ذا خدمة للمصطفى محمد. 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 الحمد والشكر ما لله على النبي ولد عبد الله. لله بالذكر الحكيم عن خليل ما النبي ولد عبد المطلب. بدد لي سماء الخاسم ربي بجاه المصطفى بن هاشم. لي جاد ربي بالنوال القدم.
Aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay fayub nuyoo, di leen ziyaare bu baax a baax, di ziyaare mbokk yi, jëkke ko ci yéen ñi ñëw, waa presse bi, Rafah TV, Média Actu, Mbàkke Kajoor ak Tawfeex itam. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci yitte yi nga xam ne gis nañ ne da ngeen koy taxawee jamono bu nekk, lépp lu jëm ci kër gi ak lépp lu jëm ci yoon wi ak lépp lu jëm ci xew-xewi diine yi. Muy lu am solo nag loo xam ne fi jamono toll ñëpp xam nañ ne production médiatique bi ci àdduna bi dafa jaxasoo. Autant que nag ñu nekk ci asable chimal di indi ay production yoo xam ne ni dara laaliwu ko ak suñu diine, ak suñu ngëm-ngëm ak suñu pas-pas. Autant que ñu soxla organe yu mel ne yéen yoo xam ne day ñëw di indi ay production yoo xam ne day dëgëral suñu pas-pas, gën ñoo dàggi, di yokk suñu pas. Kon cant ke ngërëm bi ñoo ngi koy tàmbalee ci yéen ñi nga xam ne def ngeen activité woowu. Di ci toppaat di sant Yàlla bu baax mi nga xam ne boolewaat nañ ñu dikk fii ci Daarul Xadim, daje fi ak mbokki taalibe yi ci kilifteefu Sëriñ Alaaji Fàllu Buso moom Sëriñ Cumbuleen muy xalifa kër gi. Waaye fii ci kër Sëriñ Abdourahmane Buso it, lenn ci kër Sëriñ Abdourahmane Buso yi, te ki nekk ci bopp ba Sëriñ Seexuna Buso Sëriñ Abdourahmane, Yàlla dogal moo xaw a nekk bitim réew jamono ji ñu toll. Waaye ci kilifteefu Sëñ Masamba Buso mi nga xam ne mooy rakam du teewe teewaay bi ak mboolem ñu ñu seqal Sëriñ Abdourahmane ci góor ak jigéen. Mu mel ne tey nag fii ci Daarul Xadim day dëkk boo xam ne dëkkum ndigal la, dëkk la it boo xam ne sémbub Cheikhul Xadim la, ndax dëkk la boo xam ne ci kilif ci ndigalu Sëñ Tuubaa lañ ko sose. Sëñ Masamba Kanni sos ko ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Sëñ bi waxoon ko, boo xoolee dañuy wax ne sax dëkk bi ci sabab yi tax Ndindi ak Tindoodi ak Daarul Karim gi am ca la, ndax bi Sëñ Masamba Kanni laaj ndigal ci sëñ bi ku baax ki ca Njaareem ngir bëggoon a dem Naawel, fas yéene fa ànd ak fere yi ngir féetali fa soxna si ci ni mu ko nammee woon ak nekk fa ak ñoom. Ca la ko ku baax ki jox ndigal ne ko na ñëw fii ci Touba. Woolu ko nag Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Fallou, Sëñ Massamba Mbacké, ndax kenn ku ci nekk ñoom mu am tegtal yu mu la tegtal ne la su ngeen demee ci sama dëkk ba nga dànd ko. Boo doon seet sax ci kiimaane sëñ bi, ñetti dëkk yooyu booy xool boo ko doon mettre daanaka ak Touba, jumaay Touba ji ak fii dañuy tolloo. Nga xam ne mag ñi kon wàllu géographie sax ñu ko xamoon lañ ca jooje jamono. Nga xam ne man mii sama waajur day nettali ne daanañ bëri bëri nga bëri kom ndox jëlee ko ca Jaaji Faal ca fa kër Sëñ Tuubaa ga ba fii ngir ñàkkoon ndox. Kon ca jamono jooy ca loolu gannaaw bi ñu sancee dëkk bi, ndax sanc nañ dëkk bi lum gàtt gàtt daanaka ba am xam naa ne loolu fukki at ak nangam moom mu door a ñëw jamono, te moom loolu mi ngi koy fàttaliku. Kon loolu la lay xamal ne rek pas-pas ak dëgër moo sancoon dëkk bi. Njaboot gi nag dajale di fi fàttali Sëñ Masamba Kanni moomu ngir lenn rek li Alxuraan jàngale: wa kullu naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbita bihi fuaadak. Récit, maanaam histoire yu jàll yi nga xam ne dañ koy faral di nettali, dañ koy def ngir nit ki dëgërale ci suñ pas-pas. Xam nga boo seetloo fi mu ne Sëñ Masamba Kanni moomu li ngay dégg yitte ju rëy ji lépp lépp lépp, boo ko seetee bi muy sanc dëkk bi amul 40 at. Nga xam ne tur bi da nga koy dégg sax def na booba mag la moo xam ne, waaye daanaka ci fanweeri atam ak nangam daanaka li mu réalisé lii lépp ci gën a muy lu ma la gorub dëkk bi mu koy def 40 atam matut. Loolu nag jàngat yi ñu ci war a def mooy Pas-pas ak dogu, lu nekk ci kanamam mën na koo daañ. Li arab yi naan al kullu yatakassar amaama raxbati wal irada. Nit ki su pas-pasam dëgëree, lu nekk ci kanamam rek mën na koo fël mu daanu. Njaboot gi nag dajo di ko fàttaliku, waaye mu taweek événement bu siiw bu ñu nettali ci wan goo xam ne ku baax ki wanoon na ko jëmmi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu itam ci yéene jum amoon ci dem Makkatal Mukarrama, gannaaw ba mu am cam ngànt, waaye ci cofeel googu ku baax ki itam wan ko ci kasu boo xam ne nii loolu mbirum biir la. Njaboot gi nag di ci sant Yàlla ak di ko ci fàttaliku, waaye nag li ñuy gën a nekk jubluwaay bi dëgg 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 nag mooy taxaw taxawaayam, fàttaliku ay jëfam ak i jaar-jaaram, ba ñun ñi nga xam ne jamono bi ñu toll dafa dañuy wax référence dafa jeex daanaka, nit ñi perte ko, ñu xam ne lii ki ko réalisé kat samaam la. Ndax nit ki moom loo tële tële, buñ ne laa lii sa maama ko def, nga war a xam ne lu manu la, du ay xayaal, du ay maanaam ay rhétorique ak ay nettali yoo xam ne ni dafa yàgg wala dafa nekk loo xam ne lu ñuy kii la, waaye ki ko réalisé moo jur sa waajur. Ñu gis ay dem, loolu dana tax ñun ñu xam ne lii dans possibilité la nekk, nekku ci dans l'impossibilité. Te loolu dana tax nit ki gën a jàjjuwaat, góorgóorluwaat. Ren jii nag mu am lu particulier lu am ci màggal gi, ndax dafa dajeeg ñu war a tegum xeeru jumaa ju mag joo xam ne fii lañ koy defee ci dëkk bi, ci Daaru Xadim, di ko defar Sëñ Masamba Kanni. Te loolu it muy loo xam ne du mën a doon lu jaas, ndax Daarul Xadim ñu bëri sax Xadim lañ defoon ne moom la ko tuddee, waaye Daarul Xadim la sëñ kërug Sëñ Tuubaa la ko tuddee. Loolu am na xasida bu Sëñ Masamba Kanni def, tudde ko ca arafu Daarul Xadim, di ci roy sëñ bi ni mu naan defee ci xasida yi la ko tuddee. Bi mu àggee ci xarfu xaa ci lañ xamee ne ci Daarul Xadim kër Sëñ Tuubaa la. Kër Sëñ Tuubaa nag jàkka dafay la nga xam ne mënu faa ñàkk, ndax waccal buyuti kullaha masajida. Sëñ Tuubaa moom fu mu mës a nekk jaamukaayu Yàlla bi moo fay taxaw. Kon jumaa ñu mag ji nga xam dañ ko fas yéene taxaw fii ci Daarul Xadim, mu tàmbali dafa jox tey ren bis bi beneen wàccuwaay boo xam ne tax na njaboot gi ak taalibe yépp taxaw. Sëñ Massamba Kanni defoon koo xam ne nag ku gàttu fan la, waaye yitte ji dafa rëyoon, ndax koo xam ne ci sa jamono nga gorub dëkk ci kanam ci nekkuwaayu sëñ bi, ca jamono jooyu ngay xamee ne ci comme ni ma ko at yi taxu koon a bari, waaye pas-pasam ak yitteem juree ci Sëñ Tuubaa ak yitteem am naa bayte mu wax woo xam ne bi muy ñaan Yàlla dana ko képp ku dul Sëñ Tuubaa rek man ñaan Yàlla nga ma ci kanam.
لله بالذكر الحكيم عن خليل ما النبي ولد عبد المطلب بدل لي سماء الخاسم ربي بجاه المصطفى بن هاشم. لي جاد ربي بالنوال القدنا في المنتقى المختار بن عبد المناف دعائي استجاب بالمخفي ربي بالمختار من حسين. أرسلوا نيل المنى بلا استلام ولا غرور بالنبي ابن كلاب لجد خير وكفي.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat baax comme ni ñu leen ko waxee woon rek. Ñoo ngi fi Daaru Xaddim, màggalug sëñ Massamba Kanni Bousso édition 2022. Ñu taxaw ak Serigne Seydina Bousso nag, bokk ci kilifa yi nga xamante ni si ñoo yore waañ wi ci wàllu bernde yi, lekk geek naan geek yu sedd yeeg lépp lu ñuy bernde rek ab taalibe. Sëñ Seydina, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ñu bala nga leeral rek liggéey bi nga xamante ni si moom la ñu fekk nga ànd koog mbokki taalibe yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la fayub nuyoo, di rafetlu it seen teewaay ak it mbokk yi nga xam ne teew nañ yëpp ci wàllu presse bi. Ndax wax dëgg Yàlla, mel na ne képp ku woote ñu fekk si la ci sëb dëkk rek, yaakaar naa desee la too leen dara. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax. Tey nag ngeen ñëw ci dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla mu yemoog bisub màggal gi di màggalu sëñ Massamba Kanni, ñu di ko màggal ci bis bi nga xam ne ci la ko Seexul Xadim wanoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon dëkk boo xam ne it Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal ci mu sanc ko, mu sanc ko, te booba ba léegi mu waxoon ko ne boo fa demee lépp dana la fa fekk, te gis nañ ne wax dëgg Yàlla mel na ne boobaak léegi lépp ñëw na. Tey nag ñu teew fi ci màggalug sëñ Massamba Kanni gi nga xam ne ñu ngi ko doon waajal ci ay weer yu bari ba Yàlla dogal mu doon tey. Ñu tànn ci benn pàcc muy ci wàllu waañ wi, ndax it yaakaar naa ku ne màggal da nga wax bernde, te wàllu bernde it boo ci génnee waañ, yaakaar naa bernde du mën a am. Ñu nekk fii ci wàllu waañ wi nag, ci fi ñu doon waajale xéewal yi Ànd ceeg mbokki taalibe yoo xam ne farlu nañ ci lool, ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne ku ci nekk walanteeru na. Wax dëgg Yàlla, ñëw na ba ñëw jotee ne ci liggéey bi, di ci jàpp, di ci def sa doole, di ci def sa alal. Wax dëgg Yàlla, ngay ni ngeen ko gisee nii ci ginnaaw, mu doon organisation boo xam ne taal nañ fi lu tolloog 25 mbana yoo xam ne dañ koy waajale gan ñi, yoo xam ne dañ koo defar ci defarin wu mucc ayib. Am na ci togg goo xam ne dañ koo def ci ginnaaw ngir waajale ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko tudde, muy waa kër Sëriñ Seexu Buso, muy taawub Sëriñ Buso bi. Ndax ren Yàlla daa dogal màggal gi daana am, waaye it mel na ne dafa am ak coppiku ren. Ndax li ci yokk mooy ren dafa war a ànd ak maanaam tegu xeer woo xam ne warees na koo def, muy jumaa joo xam ne dañ koy defal Sëriñ Massamba Kanni ci dëkk bi. Ñu am ci ndigalal Sëriñ Muntaxa, ñu teg xeer wi tey boole koog màggal gi. Loola Yàlla dogal ñu koy organiser ci penc mi. Amit leneen loo xam ne ak coppiku la, muy daan nañ ko def, waaye mel na ne conférence ren lañ ko njëkk a tàmbali. Biñ ko tàmbalee it war koo def ci ngoon gi, Yàlla dogal ñu tudde ko waa kër Sëriñ Seexu Buso, nga xam ne mooy taawub Sëriñ Buso be, di magi Sëñ Massamba Kanni. Loolu moo waral daanaka lii ngeen di gis lépp rek muy ci ay bernde ñu koy waajal ngir gan ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi. Ndax it boo wootee képp ku la fekk si, jàpp naa ne mënoo koo fay. Kon yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne que moo gën a jàmp ci waañ wi nii. Ànd nañ ko it ak i kuréel yoo xam ne daanaka ay commission lañ, muy mbokk yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi ci genn pàcc. Day mel ne dañoo nekk ci wàllu waañ wi tey, waaye it buñ demoon ci beneen côté danañ fekk mbokk moo xam ne moo yor wàllu googu. Ndax buñ demee ci sëñ Baye Dame Bousso mi nga xam ne mooy président jiite mbooloo mépp, ginnaaw bi nga xamee ne waroon nañu njëkk nuyoo bi ci xalifab sëriñ Massamba Kanni bi fi nekk, muy sëriñ Alhaaji Bousso Cumbuleen, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi, gën koo dëgëral ba li nga xam ne yéenee na koo liggéeyal maamam ju baax yi, yéene koo liggéeyal Sayxul Xadim, suñ borom kattanal ko ba man ko, ba mu liggéey ko ca nam ware. La liñ doon wax léegi, comme sëñ Baye Dame Bousso mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, buñ demee ca moom danañ fa fekk commission yoo xam ne ñoo yor wàllu organisation beeg, ñii ñoo yor wàllu waxtaan yeeg, ñii ñoo yor wàllu baas beeg, lépp rek. Ku ci mel ne sëñ Mohamed Mbacke, wala ku ci mel ne sëñ Maam Cheikh Bousso, ak ñoom sëñ Baye Jili Bousso, sëñ Khadim Bousso, ak mbokk yëpp nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñu ànd ceeg ñoom. Wax dëgg Yàlla.
Liggéey waañ wi day benn daayira moo ko sasoo wala da ngeen ko ànd ak daayira yu bëri?
Waa, liggéey waañ wi nag fi mu ne dañ cee ànd ak daayira yu baree bari yoo xam ne mooy daayira yi nga xam ne ñoo féete ci dëkk bi, ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nga xam ne ñoom ñoo fi féete, ak ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi te Yàlla dogalul ñu nekk ci dëkk bi, ak ñoo bokk waañ wi, ak mbokki soxna yi nga xam ne maanaam dañoo bokk ci kër gi, sëtoo fi wala ñu doomoo fi wala ñu maamoo fi, ak mbokki góor ñi, ñoom ñëpp ñoo àndandoo liggéey bi, songandoo ko, def ko wenn yoon.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon nag dégg ngeen sëñ Seydina Bousso ci kàddu yi am solo yi mu yëkkati. Bernde yi nag noppi na daanaka, murid yaa ngi ci, mbokki taalibe yaa ngi ci, waaye fàttewuñ suñu yaay booy yi nga xamante ni si kenn mënu leen ci. Kon lépp loo xamante ni si def ngeen ko ci rek, yal na leen ci suñ borom fay. Jërë ngeen jëf, kon ñu nekk ci liggéey bi ba ci kanam incha Allah, jaa ngeen jëf.
وكل يوم بالنبي النفير يا خير ناصر وخير مالك، انصر وملكني بابن مالك، خبيئتي وعزتي وندري، كونك لي فليكن بندري. رلينا ولي كنانا بمنتخى المختار من كنانا، جلي بما بي أنير خيمة وخيرها بمن أدى.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar comme ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi. Ñoo ngi fii Daaru Xaddim, màggalu sëñ Massamba Kanni Bousso édition 2022. Waaye nag ñu nekk fii ci kër sëñ Cheikhouna Bousso, moom it di kilifa ci dëkk bi, di kilifa ci kër gi. Ñu bokk mu nuyoo. Sëñ bi Bousso yaaram, ñoo ngi lay ziar bu baax, di leen nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar baax, di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi ñu fi teew, di sant mbokk télé bi yëpp, di leen dalal jàll jàmm.
Ñu ñëw fii ngir dundal bis boo xamante ne si ci la sëñ Tuubaa wane woon sëñ Massamba Kanni Bousso yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ñu koy dundal ci sunna rek, bokk na ci alquran ak xasida ak jotaay yoo xamante ne si jotaay xam-xam la, ak ñaanal nit ñu baax ñi fi jaaroon. Lan nga ñu mën a leeralal tey ci bis boobu la?
Waaw, xam naa tey sax day amoon naa ngànt ci wax, waaye nag bis Sëñ Massamba Kanni moom dama ci am ngànt ci lenn, ndax moo da koo laaj, moo tax, ndax mu doon mu fi lenn lu ab taalibe comme ni ko ñëpp doone. Waaye li ñu ci mën leer daal, Mooy bis bii nga wax ci guddi gàmm ci la ko suñ borom suñ Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wanoon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ca xamante ko amoon ci ak ma yëgum yëgoon ba jàpp ne war naa mën a demal boppam foofa ci ni ñu baax ñu. Bi mu tàggoo sëñ bi nag ba génn guddi daje guddi gàmmu, sëñ bi wala ko ci nekk mu toog, sëñ bi daal di toog la daram jéegte ay xasida ba mu yàgg, menn per mu mag yaatu mu penku mi dana xebeet, mu gis ni yoon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam jógee ca ba fa mu tëdd di dox tànkam ba agsi ci Xaadimu Rasuul sallallaahu alayhi wa sallam. Foofa nag ñu saafante fa jàmmante, sëñ bi continué am njàngam moo ko Rasulullaahi ñu bokk di jàng di ba jàng si di jàng si ba fajar si xotti. Ci ni ko Sëñ Masamba Kanni nettalee, ci la ko sëñ bi joxoñ ko yont bi. Nee na sëñ bi def ko ne ko ba bale joxoñ nag booba dama wax ne kii de mooy Masamba Kanni, sama ñooñ la bokk, sama ñooñ la bokk. La daan wax, loolu la doon xamal sëñ bi. Sëñ bi itam ba mu noppi loolu la weesoo nag la ko sëñ bi da ko woo yónni ko ci ay yitte, mu génn dem. Ba mu déggee fekk permela melaat na melaatoon lam fa gisoon tam kam gisoon mu toog man mook sëñ bi tam dem yoonam. Ci la ko sëñ bi doo ko feeñoo nag ne ko ndax xam kooku? Mu ne ko déedéet, ko dee Mbàkke xaw ma ko. Mu ne ko kooku mooy xër bëri it moo tax suñu borom bind la ku Yàlla bind moo tax mooy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam xemem ga nga amoon ci moom ba ko tax ne ba tax nga ne danga war a jóg seeti ñi waa penku bi, moom la moo tax ma indi la ko fii. Loolu nag day tekki ne Sëñ Tuubaa moo doon lu kenn xamut, moo doon lu kenn xamut. Ndax tax muy lu kenn xamut mooy lépp lu ay bëgg rek ci nag ci ronam dana ko jàppandi lool, mu indi la ko na nga ko bëggee ci lu déngi déngi. Ndax bi mu kii ne si Masamba Kanni indi la ko ngir ay fan wala ay weer, déedéet, ak guddi la ko indil mu jàkkaaroo moom wa mu gis ko mu jaxaran bët ak bët. Loolu nag Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam ko ma nekk te Madina ba mu agsi fekk sa Tuubaa ka man loolee war yoo xam ne mën na leneen lu dul loola. Loola day luñ teg suñu bët. Moo tax nag ñu xam ne guddi gàmmu ginnaaw ci la ko Rasulullaahi woon na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gàmmu kenn mënu ko xëccoo yonent bi, kenn mënu ko wute benn bis bu du bisu yonent bi. Moo tax ñu dax ko ba ci 28 fas ko yéene magal. Lu ñu ko daan def ay at yi weesu yëpp, atam mii nag li tax mu taxaw ci 29, waaye ba tey gën gàmmu yi mooy tegu xeer jumaa yi nga xam ne moo lañ fas yéene teg fii mu doon liggéeyal Rasulullaahi sallallahu fi mu doon liggéeyal Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam ca jaar ko Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ko tewal defal jumaa ci talaata ji def tut ci teg jumaa, ñu dax ko ci araba ji ngir mu nekk dëppoog tegu xeer wi dëpp màggal gi. Loolu moo sabab màggal gi. Waaw.
Jërëjëf. Sa yaram ñu lay sant bu baax di la gërëm. Lan ngay dénkaat taalibe yi rek?
Waaw, di leen tënk rek ne am nañu ab royuwaay. Sëñ Tuubaa nag jamono yu nekk képp ku mu def am na ku mu la booleel koo xam ne kii mooy doon sa royuwaay. Ndax jébbalu moom Sëñ Tuubaa rek lañ koy def, Sëñ Tuubaa rek lañ jébbalu. Waaye nag kam jaar ci njébbal bu donte ne xamoo ko, xamoo Sëñ Tuubaa tam xam nga kooka ci it dalay doy sëkk ci aw melokaanam ak jëfam ak jikkoom ci nga boo xamutoon dara ci moom tam loolu doy sëkk nga jàpp ko. Ba tax na kii mu ñu booleel muy Sëñ Masamba Kanni mooy suñu wasila, di suñu sëriñ, di suñu yaakaar, def ko mat sëkk. Ba tax na lépp lu roy ci moom rek lu mu tuuti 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 mën nañoo jàllale ëllëg ci kanamu Seexu Xadim. Ndax ñun ñëpp suñu ndam ak suñu bëgg Mooy gis Sëriñ Tuubaa rek ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Ci nag doon lu yomb nag, mën ngaa am ndimbal mu dimbali la, mën ngaa am xéewal mu xéewale la ba nga mucc ci pakk-pakk yi yooyu yëpp. Waaye gis jëmmi Sëriñ Tuubaa moom yombul, yombul. Loolu ñu gis bëriwul. Dañu ñaan Yàlla bokk ci ñooña. Loolu nag la koy may mooy roy ci roykaay yi nga xam ne moom la booleeloon ngir nga roy ci ñoom ba mën a àgg ci fa ñooñu àgg. Ndax ñoom fa ñu àgg moom dañoo ànd Sëriñ Tuubaa, ba Sëriñ Tuubaa yóbbu leen si borom. Ku Sëriñ Tuubaa yóbbu si borom nag, mu dugg toppaat Sëriñ Tuubaa, xam nga ne kon ka la Sëriñ Tuubaa yóbbu na war na lan mooy sa borom, ba nga demee Sëriñ Tuubaa nga fekkaat. Loolu nag mooy doxin bi. Keneen ko doxe ci loolu tam nag, ma ngaa daje ni ndimbal Sëriñ Tuubaa nag yërmandeem, waaye nag gis ko moom, bànneexu ko moom, góoma ne dana la yomb. Yàlla ñu bal, Yàlla bal ci ñooy nag bi jeexee di Mustafa, waaw.
Amiin, jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu li ñu leen indiloon fii ci kër sëñ Cheikhouna Bousso, ñu wéy ci jotaay rek incha allah, jaa ngeen jëf.
وجهت كلي للودود الصمد ذا خدمة للمصطفى محمد. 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 الحمد والشكر ما لله على النبي ولد عبد الله. لله بالذكر الحكيم عن خليل ما النبي ولد عبد المطلب. بدل لي سبع دور خاسم ربي بجاه المصطفى بن هاشم. لي جاد ربي بالنوال قد أنا بالمنتقى المختار بن عبد مناف. دعائي استجاب بالمخفي ربي بالمختار من قصي. أسأل نيل المنى بلا استلام ولا غرور بالنبي ابن كلاب. لجد خير واكفني مضرة ربي بجاه المصطفى ابن مرة. طيب فؤادي بروض سابي لي أبدا بالمنتقى ابن كابي. يا الله يا ذا العرش والكرسي، سلم بتسليم على لؤي. يا رب سؤلي جملة المطالب بلا حساب بالنبي ابن خالد. بديع سخر لي كل سهر وكل يوم بالنبي ابن فهر. يا خير ناصر وخير مالك، انصر وملكني بابن مالك. خبيئتي وعزتي وندري، كونك لي فليكن بندري. رلينا ولي كنانا بالمنتقى المختار من كنانة. جلي بما به أنير خيمة وخيرها بمن أداه سيما. التي جنابي من جوار مسركة ومسرك بالمصطفى ابن مدركة. بارك لي اللهم في قياسي بمن جعلته يا إلياسي. انصر جنابي عند سير وهدر ولك خرمني بجاه ابن مدر. تفضلا علي ربي أن فيك وفي خير الورى نور النساء. هديتني يا خير هاد قد وهد، أنجزت لي الوعد بأفضل ما. وهبت لي فضلا إلى الجنان يدوم بمن لدانا خما هدية الله الودود سمدي أبقت حياتي بالنبي محمد. هدية الله الودود سمدي أبقت حياتي بالنبي محمد. هدية الله الودود سمدي أبقت حياتي بالنبي محمد. هدية الله الودود سمدي أبقت حياتي بالنبي محمد.